وفي سفر حماني على ماهر مع الأبس والسفر.
Salaamaaleykum mbokk internet du Seneweb TV, seneweb.com. Ñu ngi fii ci Touba, rawatina quartier bi ñuy woowee Guy Mbind. Ñu ñëw kër Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, président AIS. Serigne bi, am nañu mbégte jàkkaarloo yow ngir am ab waxtaan.
Jërëjëf Babacar, maa ngi wax bismillahi rahmaan, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman. Maa ngi am mbégte dalal leen fii ci Guy Mbind, fas yéene seq ak yéen waxtaan ci li jëm ci màggal gi ak li nga xam ne moo nekk ci wàllu actualité. Di profité di nuyu xalif général mu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Noonu laay nuyu ci turu AIS mboolem xalif généraux yi, tuddee Sëñ Babacar Sy Mansour, dana yóbbaale ñëpp. Di nuyu Sénégal yëpp, di wax màggal genn nañ dugg si naa génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Démb moo nekkoon 12 ci weeru sulet, ñu doon amal installation Assemblée nationale. Gis nga cooli ni mu mel démb. D'ailleurs, image bi nga gis démb ni mu mel pour la première fois, ban jàngat moom nga ci am?
Waaw, li ñu ci am rek mooy li may wax rek, déception. Man de wax dëgg Yàlla, ñun en tant que ñoo xam ne dañuy woote ci dal, dañuy woote ci jàmm, dañuy woote ci l'islam, nga xam ne l'islam day wax ne dee leen wax jàmm, dee leen wax lu rafet, dee leen pardon, dee leen baale. Doomu aadama daa war a tey, daa war a dal, ndax lu loo mënti lijjanti dal mënoo ko lijjanti pët pët. Donc démb li ñu gis démb Assemblée nationale, wax dëgg Yàlla, déception la ci ku ko wax ak ku ko waxut. Xëy nag ku far feneen mën ngaa far feneen, waaye ñun li ñu gis mooy déception lañ gis, ndax ñoo xam ne dañoo wax dañ leen tànn, ñu war a nekk élite. Man loolaa wax, daana wax ne député bu ñu koy tànn, moom la ñu waroon a gën a tànn ci président de la République. Député moom la ñu war a gën a tànn ci président de la République, ndax li tax mooy bu matut na mu war a mel ci wàccaay, ci compétence, ci côté yu mënti doon, daanaka mooy waral bu ñu demee Assemblée nationale lii am. Donc nag duñu wax ñëpp la, waaye lañ fa gis démb wala yeesu billahi taala nekk na loo xam ne rafetut ci image Sénégal. Bu ñu wax ne nag ensemble yu bari dañ ko def, ndax des fois ñu wan la image yoo xam ne ci réew lu mel ne Amérique latine yi ak feneen ak feneen, ñuy xeex di tojante ay bopp. Loolu du jàgg ne ña ko def ñun dañ ko war a def, ndax gis nañ fi bu dee lu mel ne yeneen réew yoo xam ne ñu civilisé lañ doon, dañu war a def, ña ngi koy def. Donc du exemple nga naan ñee def nañ ko wala daa war a tàng, déedéet, loolu du exemple. Te exemple mooy nit da nga war a dal, ànd ak dal, loo war a lijjanti nga lijjanti ko ci dal, lijjanti ko jàmm ak salaam. Ñun loolu lañ xam. Lii nag ñuy wax nag ci pouvoir bi, ci mooy ci parti pouvoir, ci parti opposition, ñëpp ñëpp a ci am. Waruñu nekk di sabotante, war nañu diglonte, ndax ay loi la ñu wax. Ay loi bu fekkee dañ koy woote ak xeet mi, dañu war di déglonte bu baax a baax a baax, ndax texte yi moo leen àtte. Donc ñu dégloo, bu ñu dégloon tuut lu dul di yuuxaloo ak di xeexante, dañuy perte temps te ñu bëgg duñ ko am. Kon ñu ngi leen wax en tant que ñun waa AIS, nga xam ne ci jàmmi réew mi la ñuy dox, ci développement réew mi la ñuy dox, ci stabilité réew mi la ñuy dox, ci yar tamit, yar suñu ndaw ñi, yar suñu xale yi, ci loolu la ñuy dox. Nañ leen woowaat ñu joxaat bon exemple. Bu ñu topp seen xadar, bu ñu topp seen yaa fi nekk, yaa ko man, yaa ko sañ, bu ñu topp yooyu. Nañu dimbale askan wi, wan leen bon exemple, ndax xale yaa ngi xool ci ñoom. Te tey lu xew tey ñëpp a ko jotandoo. Xale yi gën a tuut dañuy seetaan internet, gis leen ñuy tojante bopp, dañuy jàpp ne loolu mooy yoon wa. Ëllëg kuñ fal nga jàpp ne, te loolu day tardé réew, tardé Sénégal. Nañ li ñuy wax, nañ ko waxtaan ci dal, nañ ko woote ci dal, dégloonte lay dëgg. Sénégal yi dana ko xam booba, ñu xam ne même ku wàcc yoon booba, askan wi sax ñoo ko fajal seen bopp. Waaye du nii la ñuy defee Assemblée nationale. Moo tax ma la démb wax dëgg Yàlla déception bu rëy la
ñu am. Ndax tamit am nga mbetteel par rapport ak choix président de l'Assemblée nationale? Ndax Macky Sall ak ñi mu àndal ñu ngi leen doon xaarandi fu nekk, mais fi mu génn mooy Amadou Mame Diop. Amoo ci mbetteel?
Déedéet, ñun xam nga ñun sax duñ dugg ci fond yi dëgg-dëgg, parce que ñoom seen parti, ñun du bokkuñu seen parti yooyu bay xam dëgg-dëgg kenn ku ne sa compétence ak la nga mën, la nga mënul. L'essentiel li ci am solo rek mooy képp kuñ ko mën a jox ak ku mën a doon, na fekk nga am compétence bi, na fekk lañ la fa askan wi séentoo. Nga xam président Assemblée nationale lu yéeme la. Yow yaay yilif ñëpp, lu ñu war a woote ci yow lay jaar. Yaa war a équilibre, yaa war a def lépp. Dañuy wax ne kuñ ko mën a jox rek, ñun dañ lay woo ci jikko yu mel noonu, waaye duñ xool jëmmi nit ki kan la ak fan la, ndax xamuñu leen. Moo tax kon liñ mën a dénk, message bi mën a joxe mooy nañ xam ne du président rek dañoo ànd ak moom moo tax ñu war a def leneen ak leneen, waaye nañ bàyyi xel askan wi, ndax responsabilité bu ñu leen tànn, ndax 16 millions de Sénégalais ñu tànn la fa, nangam yi député, téeméeri nangam ak député, ñu tànn ne yooyaay président Assemblée nationale, loolu du ay caaxaan. Même ku la ko mën a def, da nga bàyyi xel ne Yàlla moo la ko njëkk a fal pal googu.
Kooku daa ñëw rek àggale, signé pour mu àggale. Kon nga bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala, waaye bàyyi xel askan wi nga xam ne ñooy Sénégal, ba loi bu manti doon nga xool sa diggante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, xam ne li lay jariñ mooy li nga def ngir askan wi, li lay jariñ mooy li nga def ngir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, waaye def ko ngir doomu aadama day jeexaat. Ndax président assemblée yu bare bari jaar nañ fi, dem nañ, tey ña fa defoon lu baax, alhamdulillahi rabbil alamin, waaye ña fa defoon lu leen, ñoom dañuy toog sax di ko rëccu, bala askan di leen bàyyi ak di leen mere sax, ñoom fi ñu toll dañuy toog di ko rëccu. Kon ñi ngi woo ku mënti doon rek ka fa nekk, ñi ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jubal, jubal, ndax njiit tamit bu xasee ba am, da nga koy ñaanal Yàlla jubal ko. Ne Seydina Abubakar radiyallahu anhu waxoon, toog jàkkaarloo askan bi mu wutee Yonent sallallahu alayhi wasallam, ne bu fekkee ne rafetal naa, tegu naa ci yoon, ne ngeen ma dimbali. Yaa ngi may dégg? Maanaam dimbali ko ci lu mel noonu. Bu fekkee ne jàdd na yoon, ne ngeen ko jubbanti. Bu fekkee jàdd na yoon, na ngeen ma jubbanti. Ñoo comme ñoom ñoo gën a mat di wax lu mel noonu asama ak ñi nga xam ne ci mbiru àdduna ñuy xëccoo ak ci lañ nekk. Kon ñu ngi leen woo, nañ gën a seet seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala, même bu fekkee ne Yàlla ñoru leen wala xëy na nañ xool seen diggante ak askan wi nga xam ne ñi ngi leen di xool. Am na ñu xiif, am na ñu jaaxle, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay situation yu doy waar, am na ñoo xam ne réew mi seen avenir ci ëllëg la nekk. Kon suñu institution yu mag yooyu nañu rek ñu sàmmal ñu ko te bañ a topp ak pal wala bañ a topp ak parti xëy na.
Lan nga yaakaar ne véritablement askan bi fu mu toll ni soxla nañ ko lool te mu nekk daar daar, taxawaay buñ ci war a mën a amal la, mais tamit est-ce que am nga mbetteel ci comportement bu mel ni biir Assemblée nationale?
Waaw, askan wi fi mu toll nii liñ gën a yitteel ci réew mi actuellement nii mooy ak dal, ndax ñi ngi jëm ci moment yoo xam ne fii ak 2024 kenn xamul réew mi lan moo fi am, ku ko wax ak ku ko waxut ci yem. Loolu askan li ñu soxla mooy lu leer nañ, loo xam ne mooy tax ëllëg jàmmi réew mi, stabilité bi ñu am, nga xam ne Sénégal ñëpp ñu yàgg nañ ko wax, AES ñun ku ñu mës a dégg dañuy wax stabilité daluk réew mi rek, ay loxo la jógee ba agsi ci ñun. Bu ñu wax ne président kese la, bu ñu wax ne opposition kese, mais même ñun askan wi ci lañ bokk, ndax ñun askan wi ci lañ bokk. Léegi nag day nekk loo xam maanaam dañuy wax responsable partagé la, ñëpp a ci bokk. Nañ fexe réew mi ngir jëmm Yàlla subhanahu wa taala, niñ ko téye woon ci baax, ci dal ba tey ñu agsi fii, nañu dimbali ñoom politiciens yi, moo xam parti pouvoir, moo xam opposition yi, nañu dimbali ngir Yàlla ñu téye ñu réew mi ba stabilité réew mi Sénégal, ndax Sénégal mi ngi ci enjeu de, mi fi ñu toll ni mel nii, wala yaasu billahi taala, lu ne mën naa nekk de, lu ne mën naa xew, yàgg naa ko wax, ndax maanaam ndimbal na ci fekk loxol borom. Li ñu suñu borom subhanahu wa taala baaxee, bu ñu fexe bëggee toog naan nangam ak nangam te jéemuñu ko sàmm, wala yaasu billahi taala, lu ne maam. Te 2024 gis nga réew maa ngi commencé jax, ndax assemblée démb gis nga li nga gis rek, léegi wóor ne lii bu continuer ba 2024 ak yi ñuy dégg yu bare bare bari mën naa ta, wala yaasu billahi taala, lu ne mën naa am ci réew mi. Loolu nag kenn ñaanu ko Yàlla. Fii la ñu war a préparer nag ñun ñëpp, ànd ak dal, ànd ak maturité, sàmmal suñu institution, sàmmal suñu lépp ba nga xam ne incha allahu rabbi bu yii ñëw yëpp dana ko mën a jéggi comme ni ñu jéggi woon yi fi jaaroon.
Ndax mbetteel la ci yow nga gis dem ba gendarmerie di intervenir ci enceinte li nga xam ne moo di hémicycle?
Loolu moo la déception la, ndax ñi leen may, ñi tax gendarmerie ñëw, ñooñu la ñu war a waxal. Comportement yi bu meloon na mu war a mel, gendarmerie moom wax dëgg Yàlla li mu fi nekk ak police mooy kaaraange réew mi, sécurité réew mi. Fu ñu dégg ne niir mën na fa am, dañuy dugg foofa intervenir. Kon ñoom député yooyu ñoo waroon góorgóorlu joxe bon exemple ba police du ñëw, gendarmerie du ñëw ci ñoom. Kon ñoom la, waaye bu ñu meloon nañu mar a mel, police du ñëw, gendarmerie du ñëw. Kon ñoom la ñuy waxaat, nañ ànd ak dal, xam ne sa askan dañu leen tànn ci ay, ni ma ko waxee, ay millions de Sénégal tànn leen yóbbu leen fa. Kon buñ topp xaafar xaar, buñ topp xat-xat, nañ dal, woote ci exemple yu rafet, ndax jeunesse bi ñu ngi leen xool, ndaw ñaa ngi, kilifa yu baax ñu ngi leen xool, askan waa ngi leen xool.
Tey jii Assemblée nationale boobule ñaar ñu doon ànd, xam naa ne benn xalaat bu ndaw ma ñu ci jox, Mimi Touré ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, ñu ngi wax ne rupture, maanaam tàqale ko am na, ndax tànneef bi ñu doon xaar ci moom mu jiw la antu. Li ni mel, ban jàngat moom nga ci am?
Waaw, xam nga ànd moom day am, waaye tàqale ko day am. Comme doom ak baay sax dañuy tàqalikoo, yaa ngi dégg, jëkkër ak jabar tàqalikoo, ànd àdduna yi moom bu ca tàqaliko amee bu mu bett kenn. Donc du ànduñu ngir dañoo war a ànd ngir ci diine wala nangam, ci politique la ñu ànd. Kenn ku ne sa intérêt, sa intérêt ngay xool, sa mbir ngay xool ak lu ko doxal. Donc nag buñ àndee ñoo àndoon, buñ demee ba tàqalikoo tamit, xëy na ay seeni ñàkk déggoo ak seeni kenn ku ne la ngay xool sa avenir, xëy na bu fekkee ne loolu moo am, man jàpp naa loolu moo leen tàqaliko. Loolu nag boobaa lañ ci wax rek mooy na kenn ku ne xoolaat rek lépp ki ngay àndal, booy dem bay tàqaliko moom na nga xool intérêt mi. Yow mi boo demee bay génn ci moom da nga xool intérêt mi, loolu moo ñu ci ëpp solo, waaye kenn bañ a xool sa intérêt personnel.
Tey message bi tamit, beneen message à l'endroit des partis politiques wala des politiciens yi fi ñëw di ziar ci xalif beeg yooyu, taxawaay bi ñu war a am ci biir Touba.
Waaw, taxawaay bi ñu war a am ci biir Touba mooy comportement bu rafet, rawat na màggal la ñëw, ñu fas yéene ziyaare te def ko, waaye ñu ngi leen woo comportement bi ñu am te ñu woo askan wi, ndax fii Touba damay wax ne bu màggal jotee, plateforme lay doon boo xam ne dañ ci war a profité jàllale ay message yu am solo yoo xam ne dañuy woo askan ci dal, woo leen ci ànd nekk benn, bañ leen woo ci violence. La leen rëccoon ci campagne nga xam ne ay wax yoo xam ne Wax yu jaarut fa mu waroon jaar yëpp mën nañu koo gaaw profité rectifier ko ci événement religieux yu mel nii. Donc loolu la ñuy wax, bu ñëwee ci yu mel nii, nañ fexe déglu message sëñ bi, message premièrement message xalifa général de Mouride, ndax gis nga opposition bi ñu fi ñëwee li mu leen wax, gis nga président bi ñu fi ñëwee li mu ko wax. Kon ñoom te ñu profité déglu message sëñ bi, décortiquer ko, ndax sëñ Mountakha, dégg nga, waxal na ko boppam, nee na bi may toll yéen am 25 ans, damaa tolloon ci bëgg sa réew, ndax sëñ Mountakha yi ñu nekk yëpp jaar na ci, ndax moom dafa judd rek baax, macha Allah, tabarakalla, lépp lu mu jàpp ne servir doomu aadama yi, servir diinam la, ma nga ca. Kon ca la njëkk a sóobu, ba mu ca sóobu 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 dem ba gis ne xëy na yoonoo du foofa, daa dee delluwaat la nga xam mooy njëkk mooy mujj, te mooy diineem te mooy pas-pasam. Kon loolu tax na leen xamal ne lu ngeen nekk rek nekkoon nañ ca, waaye bañ demee ba gis leneen loo xam ne moo ko gën a supérieur, moo ko gën a wóor, ca la nekk. Ndax ñam ca nekkaloon kat doon moo xam parti politique ya muy junj ak moom bëgg sa réew, tey ñooñu déggatoo leen, ñi retraité nañ, ñi déggatoo ci kenn. Waaye bi mu delloo ci diine nag, moom tey moo fi nekk tey, yilif ñëpp. Kon ndekk diine mooy njëkk mooy mujj. Waaye nag ñaari pouvoir yi mënuñu bañ a ñàkk, mooy pouvoir temporel, spirituel. Faaw am ñu nekk fee, faaw am ñu nekk fii, waaye lu ñu ci mën doon na nekk lu rafet.
Sëriñ Mame Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, président bu AIS, amoon nañ mbégte di sekk yow waxtaan ci Seneweb TV, seneweb.com.
Jërëjëf Babacar, maa gën a bég, maa gën a am mbégte, rawatina bi ngeen ñëwee fii ci kër gi, ñu fa seen seq yéen waxtaan ni ñu ko yàgg defee. Di nuyu baax seen directeur général, di nuyu suñu xarit yi fa nekk yëpp, macha Allah, nga xam ne yéen seen liggéey rafet na trop, ndax gis nañ ni ngeen taxaw askan, gis nañ ni ngeen dugg ci juge yi, gis nañ li ngeen diviser tamit ni mu nekk loo xam ne day boole, day boole askan wi, day yokk sécurité am ak kaaraange réew mi. Loolu ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, ñaan Yàlla màggal yéen bi seen gën ci alhamdulilah, teew ko at yu bare bare.